Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatal iman, maalil ulama, samahatu shuyukh, asxaab saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi doolee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yàlla na doolee faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yàlla nu Yàlla gën a xeet ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am, Yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit, Yàlla nu am Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam, Yàlla nu Yàlla gën a aaral boppam. Ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñépp ci weeru kooru màgg wii nu bàyyi ko. Yàlla na weer wi dellu si déwén te fekk nu fi, te Yàlla nangul nu lépp lu nu ko ci jaamu, mu nangul nu ko te fulandil nu ko bi rahmatihi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na nu ko defal. Ñu ngi nuyu ñépp, di ziar ñépp. Xam ngeen ne lu jiitu weeru koor wi, dañoo tàmbali woon jéem a gëstu ci sunu téere maam yi ñu fi am. Ku mel ni Mawlana Cheikh Hadji Malick radiyallahu anhu, jotoon nanu mus len nat ci ay mbindam ci taarixu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu mel ni Xilaasu Zahab yu ne mel lanu ca jotoon a gëstu, moom lañ leen joxe baaxe woon ca la jiitu koor ga. Biñ ci daanee leen tam, ñu ni nanu seet sunu maam ji ni Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, moom it li mu jot a tënk ci sangam bi, jaamu Yàlla bu mag bii di Abdullahi wa abdu rabbihi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Sëriñ Tuuba wax ci moom ci len nat ci lim ci mën a tënk. Moo taxoon ñu daloon Muwaahibu Naafi, balan ca xamee jeexee, ñu song tam Jazbul Quluub. Ci fii lañu toll ci jazbu bi, defoon nañ ci lu mat ñett ba ñeenti émission. Kon bii mooy sunu juróomeelu émission. Ñu ni woon bu nu Yàlla dimbalee ba nu wori, nu teggi sunu baaraam fa nu ko tegoon, ndax ñu ngi woon ak yéen ci kalaamu dabbin qad ata fiiha bi nassin tabata. Egg na yéen ci xadiinu jizin qad ata fi mucjizaatil mukarrami kaana yazuuru manzilahu riwaanu kay yubajjiluhu minha tuyuuru mursilatun ala zawi taazumi. Ak seeg yéen ba ci bunt bi ñuy wax naxaa ila baytullahi xaraam, foofu lañu tegoon sunu baaram. Sëriñ baa ngi ñuy nettali kéemtaan yi nga xam ni bi waa Quraysh yi di wej di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndegment yi ak rabi àll yi nga xam ni duñu ay nit, seen seede yi ñu doon indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba di ñu nettali mbëtt ma ka reyoon mbëtt ma ca suba ga, gàddu ko di lang-langeeg moom ba ca ngoon, mu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "Tànk mbëtt mi dekkiwul, duma la gëm." Sang bi alayhi salaatu wa salaam teg loxoom bu tedd bi ca yaramu mbëtt ma, mbëtt ma dekki, seede ni: "Ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Sëriñ bi di ñu nettali xew-xew bu réy boobu, déggoon ngeen ñu ko ci àjjuma jënu génn. Sëriñ bi di ñu nettali xaniinu jizin, nekkee ëkkuk tàndarma gi mu daan wéeru kere bi min baram bi pare, ëkk ga di binni di jooy comme nit, ba sang bi alayhi salaatu wasalaam Tàpp ko, dalal ko, ni ko lan mooy sere sa xol? Mu ne ko xanaa nga yóbbu ma fa nga ma daan jëriñoo, di ma wéeru, ma di la bégee rek ba keroog fu ko Yàlla yemale. Waaye nga dem bàyyi ma ci àdduna, daaw dootoo tàpp ci sama kaw, loolu mënatuma ko. Te bant la bu dee. Daana wax itam ni ci kéemtaanam yi, sang bi li muy baax, bokk na ci mbaaxam Ridwaan mi nga xam ni mooy gardien bi Yàlla dénk àjjana yi, bu juróom-ñetti bunti àjjana yépp. Nee na kaana yazuru manzilahu, daaw na seet si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir yu bàjjilahu, di ko teral. Mu ngoog. Bu ñëw nag ba ci minha tuyurun mursilatun, bokk na ci ay picc yu ñu yónni woon ca moom, ngir moom booba sax ganeegul jamono, ndax maamam yi ñuy wax Abdul Muttalib. Sëriñ baa ngi junj fii nar ñoo nettali événement bu rëy, xew-xew bu rëy, te mooy événement ak xew-xewu histoire Abrahata. Abrahata ku beew la woon, dafa dëkkoon Yaman, waaye nag li muy nekk nekk ku beew, Hiraqli Najashi moo doon kilifaam ca Éthiopie. Dégg nañ daal am na kaaba gu ñuy jaamu Yàlla ca Makka, nit ñaa ngi fàq di fa dem, di fa barkeelu. Mu ni loolu nag jekkul ci arab yi, yellul ci ñoom, ci ñun ñii la jekk, ndax ñun yore nguur gi, yore pouvoir bi. Kon lu tax ñun ñu fi romb waa Màkka di bénéfice ci nit ñi, te ñun ñoo leen ëpp doole, ñoo yor nguur gi, ñoo yor kàttan gi? Loolu du ko seetaan. Ca la tabaxee woon nag ab néegam, tudde ko Kaaba ga, woo arab yi, waaye taxul mu am bayre, kenn faalewu ko, kenn du fa ñëw, du at, du weer, du bis. Loolaa taxoon mu ne dañ toji Kaaba ga. Sëñ bi nag dinu nettali la ko fa mujje. Mu ne minha tuyuru ma mursilatun ala zawi taazumi naha ila baytillahi alharam li kay yasiru zan hidaami mustadrijun min al anaami lil jahri bil muazzami wallahu jalla faala bi jayshihi ma faala bi jaahihi wa jaala kaydahum fil himami, fil yahimi bokk. Naam, loolu mooy tënk li nga xamante ne moom la sëriñ bi wax. Moom Abrahata la ko mujje. Mu ni xanaa ci dara jaam la Yàlla yónnee woon ay picc, moom mi nga xam ne moo doon ku ñu màggal ka, booba mi ngi ci ndiggal Abdul Muttalib. La tax ñu yónnee picc yi maamam jooju ngir mu aar néeg ba. Saay-saay boobu ñuy wax Abrahata moo doon jéem a toji Kaaba ga. Moo tax sëñ bi ni naxaa dëgmal na wala jubali ne baytulaahil xaraam, néegu Yàlla bi Yàlla ormaal, li kay yasiiru seen hidaami, ngir ñu toji Kaaba ga. Maam kan moo ko doon toji? Mu ni xanaa mustadrijul minal anaami, muy kañu jay ka ci mbindeef yi, ndax jayoon nañu ko ci yaay ngand mi, yaay ponkal mi, yaa fi nekk, yow dong lañu war a déglu, yow rek lañu war a topp, keneen ku fi lacc lacc yi war nga ko fee dégager. Xam nga léeg-léeg mu am ci nit ñi, waaye ku mel noonu rek xamal ni mustadrijun minal anaami, ku ñu jaay nga ci mbindeef yi. Maam ku mu? Mu ni Abrahata laa wax. Lu tax loolu? Mu ne lil jahli bil muazzami, ngir réer gu mu réer, réere boppam, réere boroomam, réere xam ne sampab Yàlla kenn du ko fel. Saa maam nee na wallahu jalla faala, wallahi Yàlla màgg na te jëf ja màgg na, jëf jaajaa rëy. Nee na bi jayshihi ma faala, la mu def ca armeem ba do kenn mënu koo nettali. Bi jaahihi wa jaala, te Yàlla nga ko def ci barkeb njool Màkka, te booba juddoogul, ganegul jamono, mi ngi ci ndigal Abdul Muttalib. Sunu boroom mujj na kaydahum, pexem Abrahata mooma, fil yahimi, ci ngëlëm te rek la ko mujj yóbbu, xamatul fu mujj jëm, ndax na Yàlla jëflante ak moom loolaay la yéeme. Mu ne fal kullu min zawit batari, Kenn ku ne ci ñoom ca ña doon rëy rëy loo ko ngan ngan loo jëm ci Kaaba ga. Maam Borom Tuubaa nee na maata bi aswaa'i xajarin, dee nañu ca gën jaa ñaawi xeer, maanaam gën jaa ñaawi xeer, xeer yu ñaw yu sew ruuci, ca lañu dee ñoom ñépp. Ndax ay ñay lañu war. Te ku ne xam na ne ñay na mu toll ak na mu amee doole, na der ba dëgëre. Su ñu ko waree yor ngànnaay, geetaru takku ba dëgër, nga ne bal du la dugg, xeej du la dugg, fitt du la dugg, jaasi waxi noppi. Yàlla mi nga xamante ne kenn du mooma, mu yebal ay picc yu sew yoo xamante ne kenn ku ne benn xeer nga ŋànk, képp xeer ci tànku ndeyjoor bu càmmooñ, naaw tiim la. Waaw, am picc kay bu xeex ku ñay, xam ngeen bu ci Yàlla jàppul àdduna tukki. Maam Borom Tuubaa nee na Alquran moo nu ci doy, ndax Yàllaa nu ko nettali. Sunu Borom ne alam tara, xanaa gisloo, kayfa faala, naka la defee, rabbuka, yow sa borom bi, ashaabil fiili, ak waa ja nga moo jiitaloon ñay ya di Abrahata. Alam yaj'al kaydahum fi tadlilin, xam nga nu mu def? Dafa mujj a def pexem ba yépp muy pexe mu perte, pexe mu sooy. Mu maam nu mu ko sooyale, mu ne fa arsala alayhim tayran, ay picc rek la Yàlla yónni ci ñoom. Abaabila tarmihim, ñu leen di joow ay xeer sew yu ruuc, day ñëw ba tiim la rek ni ciic, bu dee ciic nga téen rek mun la pour wenn xeer. Ci digg kaang mi lay jaar, jaar ci suuf, jaar ci ñay wi, nga ànd ak ñay wi yépp dee. Kenn ku ne ak mbooloo ma na mu toll yépp ay picc leen Yàlla tiimale woon ñoom ñépp. Mu ngoog fa ja'alahum ka'asfin ma'kul, mu mujj ñoom ñépp ñu dee mel na pënd wala mel na poussière bu fa jaaroon, tekki tuñu dara. Abrahata mi nga xam ne moo jiite woon xeex bi, benn goroom képp moo ci mucc. Goroom ba daa aboon ñayu goroom, waaye comme Yàlla dafa fonk goro te jox ko cër, ba mu àbbee ñayu goroom, reyuñu ko. Picc mi ko war a rey moom da koo tiim ngir mu dem nettali ji xabaar ba, ndax mbooloo mu toll noonu bu ñépp dee, kon kenn du nettali xabaar bi. Mu rëppatal nag aw ñay nag, jubali nag Yaman. Ba mu yeggee fekk dëkk ba ñépp di leen teeru te naan am nañu ndam. Naka ñu ko seen mooy muy daw di ñëw, moom ñoom ñu jàpp ni day ñëw pour wax leen ni victoire am na. Ba mu ne dareet ni këpp ci suuf, commencé jooy, lan la, lan la, lan la? Mu nettali xabaar bi ak picc yi nga xamante ne ñoo leen rey ñoom ñépp, ba moom dong moo ci des. Ñépp jàpp seen gémmiñ, picc ma daan ko ciic, mu téen, mu nu ko put, waccal ko xeer wa, moom it mu dee. Ndax bu loolu amul woon, kon nettali doo am. Am na ndax ñu ni xëy na géwél bokk na ci la nga xamante ni looloo ko gën a causé. Loolu waxi historien yi la, boroom xam-xam yi la. Ndax itam am na koy nettali xam-xam yi, am na koy nettali xabaar yi, ba nu mën a leeral la xew. Waaye moom de, bu fekkee loolu dëgg la, géwél bi rapporté woon histoire bi ñëw doon ko nettali, moom ba mu ca paree la daan dabi ay moromam ya mu àndaloon naan day xeexi. Loolu lañu Sëñ Tuubaa di nettali. Mu ne maata bi aswaayi xajarin, ñoom ñëpp dee nañu gën jaa ñaaw xeer, gën gaa ñawi xeer, xeer yu ñaw ñoo leen rey. Jaalahum rabbul bashari, borom mbindeef yi def na leen kullu laqmin li nahami, waa ka luqamin li nahami. Mu ngoog jës bu daa dëgër de Mbàkke, moo tax woyu ma ko, du ma ko jéem woy mukk. Waaw, ka luqamin li nahami, mujj nañu mel ni tib ci gémmiñu ku foqale. Xam nga nit ku xiif ba xundooñ, nga ba wax ko boolub cere mbaa boobu laax mbaa ceeb, upp ba mu sedd, tegal kam ndox, buux kam raxasu, mu raxasu ba set wicc, dellal ko bunt bi, wàccee rido bi, ni ko yow dongo la nag, kenn nekku fa ak moom. Noonee muy amee njaxlaf ak cofeel ca la muy lekk ngir fajub xiif. Sëñ Tuubaa nee na picc yi kenn kuñ la booleeloon, nee na sunu borom dafa mujj def comme picc, comme Comme gémmiñu ku xiif. Nit ku nekk yaa ngi mel ne ku nekk ci gémmiñu aji foqale, ku xiif te foqale. Kon noonu lañu mujje. Sëriñ bi nee na des na beneen. Ñu ne ko ban la maam? Mu ni wa min xawaariqin bada ma haza gaaral muqtada salla alayhi man hada bi zawi tafahumi. Mu ni des na yeneen xar baax, bokk na ci ay xar baax yu feeñ na ci sunu waajooju muy sama sang boobu Sëriñ Tuubaa wax. Ma haasa la mu làq ca xeer wa moo ka ñuy roy di Abubakarin Sadiq. Nee na des na fa yeneen i mbir. Mu ni am na yeneen yu mu làq ca xeer wa keroog bi waay Màkka dajaloo ni kii di woote laa ilaaha illallaah sonal nanu, tas na kër yi, ba jigéen fonkatul jëkkëram, doom fonkatul baayam, amatuñu kilifa, suñuy jaam sax dañuy wax di dend la ñu ni baat, kon faaleetunu, te kenn indiwu ko fi ku dul Moustapha. Lii pexe tey pexe nag mooy nanu fexe ba moom ñu faagaagal ko fi. Bu ko defee ñu retrouver waat ñun suñu personnalité, retrouver waat tam suñu sañ-sañ, su dul lii rek musiba dana am. Ñu dajaloo ñoom ñëpp ne kenn ku ci ne Màkka fukki pénc lañu ak ñaar, pénc mu nekk na yebal ñaari waxambaane ya mu gën a wóolu ci pastéef ak njàmbaar. Suñ tëddee ba guddi ñu bett ko, rey ko. Bu ko defee ñu noppalu. Bu ay mbokkam meree ba laaj diya, maanaam galak wala alamaan, ñun ñëpp ñu dajaloo, kenn ku ci nekk soo génnee ñaari nag sax wala wenn giléem sax mu doy. Bu ko defee coow lu jeex, ñun ñu nekkoon fa nu nekkoon, Quraysh nekk ca la mu nekkoon. Moo gën ngeen nekk fii di waaj ak a yet yeti ba moom mu dimini ñu, te foofu la jëm. Sëñ Tuubaa nag dinu nettali la na mbir ma mujje. Mu ni ma haza gaara al muqtada, la mu làq ca xeer wa ba mu tëddee ba guddi, lu jiitu mu ñuy tëdd ba guddi, ca bëccëg ba la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci Abubakar. Fekk na Jibril moo ñëw ni ko sa borom nee na bul fanaan ci sa néeg bi. Gi nga xilaas jës bu bii boo koy topp moom ak xilaasu sahab bu mbokkam ma Mawlaana Seydi Hadj Malick, daanaka teg teggi la. Ni ñu bokke ci deret, bokke réew mi, bokke diina ji, seen cofeel ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mënee su koo tàqale. Mi ngi mel ne liy ñuul ci bët ak li ciy weex. Daanaka mën naa ni boo jàngee téere Seydi Hadj Malick ci wàllu taarix, boo jàngee téere Sëñ Tuubaa ci wàllu taarix, li ngay teg du bari, dégam di nga am loo teg. Yal na leen Yàlla fayal te gërëmal nu leen. Benn patron la ñu am, genn kilifa la ñu am, Rasulullahi la tudd, sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñi leen topp gëm leen it, foofa la nu jëmee. Kon bu kenn wàññi ko, te it bu kenn duus duusal, xam na ni buñ leen jàppee te bàyyiwuñ leen, dana nu wan Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam comme ni leen Rasulullahi wane boppam. Yàlla bu nu gémmiñ jàpp, Yàlla bu nu ca tàpp jàpp ba nu gis leneen lu dul ñoom. Moo tax sëriñ bi ni moom nag fu mu tëgg, fu mu tëdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa mu tuddee jaloore mbaa njàmbaar, dana ca teg salaatu ala nabi, julli ci moom. Moo tax gisal salla alayhi man hada, yal na ko Yàlla dolli xéewal ca ka nga xam ni bihi zawi tafahumi, ca lay jube ca borom dégg-dégg ya, borom dégg-dégg ya ñi nga xamante ni gisuñu woon yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wasallam ci bët kese ak doomi diw. Ñoom gisoon nañ ne ëpp na doomi diw, gisoon nañ te ëpp na di doomu Abdullahi wala doomu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib am na lu mën a génn ci moom, waaye lay génn ci moom nag saw tafahumi, ñoom ñey boroomi dégg-dégg ñoo ko mën a xam. Ku mel ni Ababacar, Omar, Ousmane, Ali, ña teel a wuy ji, gisatuñu woon doomu Abdul Muttalib wala jirimu Abdul Muttalib bi, gisatuñu ko woon. Moom ka ñu gis mooy ka Yàlla yónni. Aboo Jahlin nag moom doomu Abdullahi la gisoon, moo ak Abdul Muttalib, moo tax ñu dee ci kéefër. Moo tax Sëñ Bamba nee na salla alayhi, yal na Yàlla dolli ci moom xéewal, man ka nga xam ni hadaa, jubbanti na, orienté na, Bii te moom zawi tafahumi, ñay borom njub ya ak di boromi dégg-dégg. Gis nga xoole googu julli. Mu ni nag ba ñu waxtaanee ni nanu dal ci kawam, Jibril moo ñëw ni ko sa borom nee na bul fi fanaan, ndax booy fanaanee noon yaa ngi sa kaw te doo doy. Nee na loola tax mu dox digg bëccëg waaxu dem ci Abubakarin Siddiq. Yaayi Aïcha moo jëkk a seen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne Abubakar, kële ma seen muy ñëw de nuru naag sa waa ji, sunu waa ji. Mu ne ko kan ci? Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko kooku dox waxtu wi. Yonent bi dox bëccëg, naaj wu tàng, 1h30 njolloor daaw ci dox. Moo tax daawoon na tere ni moytu leen dox njolloor, moytu leen dox xaaji guddi, moytu leen di dox waxtu timis fi marax si maase, di leen wax njaboot gi ñuy toog. Waxtu woowu waxtu yi jaambur la, ñeneen ñu ñu bokkal dënd bi, te am na ci ñu baax, am na ci ñu jubadi. Yenn waxtu yi booy dayee ñoom mën nga ci daje ku jubadi mu sonal la lool te faj la jafe. Boo gisee ñuy soññ ci xale yu jigéen ñi ñuy muuru ak di nëbb seen yaram, tekkiwul ni da ngeen sonal góor ñi ci pénc mi, ndax sonalu leen kenn. Jamono bi toll na foo xam ne mën ngaa fanaan ak jigéen ci néeg ba bët set, doo yëg sax ni jigéen nga fanaanal. Kon coono bu ngeen teg nit ñi taxul ñu naan leen muuru leen. Bokk na ca la tax rek lu ma mën a tënk mooy jinne ni mu gaawee duggee jigéen, ci ween la koy jaare mbaab ci naq mbaa ci gannaaw. Te sunu doom yi li ñu gën a sàggane ak li ñu gën a foye mooy seeni cër. Moo tax ñu leen di soññ bu baax ci ngeen muuru seen yaram ba mu ne malaj, bu mu gàtt, bu mu xat, bu mu dang, bu mu yaraax. Loo ci def rek loola dal yaa tooñ sa bopp, ndax dañu ko am ñeneen ñu ñu séqal ñoo xamante ne am na ci ñu jub, am na ci ñu jubadi, te la ñu gën a bëgg mooy ween ak ndigg ak i taat. Ngeen baal ma ci wax ji. Kon mbir maa nga noonu. Ah, su loolu weesoo, Abubakar ni ko sama waa ji du dox ci waxtu wi. Ah, nur na ma ko de. Abubakar di ko xool, di ko xool ba ni moo ne wax nga dëgg de, moo ma de. Sanga bi ni dareet daal ni ko laa tastabit ala firashika yaa xeetal karama, bul fanaan mukk tey suñu néeg bi, bu nu fi fanaan mukk, ndax Jibril loolu la ma wax. Mu ne ko qad ataana ma kunna muntaziran. Loolu Xilaas Zahaba ka wax. Cey sëñ tam si Haj Malik moo feelu sëñ Bàmba foofu. Waaw waaw. Mu ni ko lañ doon xaar kat ñëw na, mooy gàddaay génn Màkka dem Madinatu Munawwara. Abubakar ne ko aristihaaban tastahaabu, ndax da nga bëgg ko ànd ak yow? Mu ni ko sama borom nee na nga ànd ak man. Mu ni ko sa borom moo ma tudd, tudd saw tur. Mu ni ko waaw. Nee na mu jooy. Abubakar jooy ndax munu, nee na amul woon daraja ju toll ni Yàlla di tudd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko tudd. Gis nga ko moom ba léegi dafa ko nawle, dafa ko morom, sang la ko def, kilifa la ko def, moo tax daawul werante ak moom ci dara. Nee na nag ba nu tëddee ba guddi ñu ni Aliyun, ndénkaane yii nu ma dénk yaa ma ci doy. Lii diwa ko moom, lii diwa ko moom, lii diwa ko moom. Bu nu xëyee fekk nu ma fi, nga ne leen ndénkaan yi mi ngi nii. Ana fu mu dem xaw ma ko, gisuma ko, doy na sëkk saw tontu. Fekk na boo waa Quraysh ngi waaj ñëw toj ci néeg bi ngir rey ko mook Abubakar. Ba ñu ñëwee ñoom ñëpp encercler kër gi, sunu borom ne ko jàngal suratu Yaasin. Bismillahi rahmaani rahim. Yaasin wal quraanil hakim innaka la minal mursalin ala siraatin mustaqim tanzilan ba ca fahum laa yubsiruuna ja. Mu tibb suuf sotti ko ci seen kaw. Ba mu ko sotti seen kaw, ñoom ñépp ñu nelaw. Mu génn ak Abubakar dox nag dem ba ca xeer wa, foofu ñu wax xaaru Xiraa, ndax booba jant bi génn na te bu ñu jubalee daañu leen dab. Ci lañu dugg ca xeer wa. Abubakarin saañ xeer wi, xotti mbubbam ak sagar yi mu yoroon yépp, mu saañ ko ba boo taxawee ci biti doo seen kenn. Mu des benn posé, mu teg fa tànkam, sang bi Sonn gu mu sonn taxal mu ngeganu ci lupp Abubakarin Siddiq. Histoire bu rëy amoon na fa. Jaan ji ñëw bëgg a dugg ci pax mi, mënul dugg, mu màtt ko. Wax nañ sax jaan ji du jaan, jinne la, ndax jinne jooy itam histoire bu gudd la. Moom it dafa doon xëccoo ak moroomu jinneem. Kooko bu ñu xeex ba taree ba tar, kooko ni ko: "Man duma la rey, ndax maa lay jëkk a génn àdduna, waaye rasul rabbil alamina, ki nga xam ne moom Yàlla yónni ci jinneeg nit, fii lay mujje rawale pas-pasam balaa wootee ma am doole. Te man woote bi du ma fi fekk, gëm naa ko. Yow mi mu fi nar a fekk nag, dama la fiy bàyyi nga jaayanteeg moom, jaayanteeg jinne yi." Moo tax Màkka am na fu ñu tuddee masjidul jinni ak yeneen ak yeneen yeneen. Su fekkee noonu wax ji du gudd, mën nañ gën a yaatal jinne ya fa nekkoon ak ña doon jaayanteeg moom ak nañu tudd ak seen mbir yépp. Barakallaahu, xam-xam, borom xam-xam yi indi nañ ko, Sëñ Tuubaa mii indi na ko. Loola tax mu dem bàyyi ko fa, mu génnoon nag. Événement bi am ci ginnaaw, mu ñëwaat nag dikk fekk sang bi ak Abubakar ci biir xeer wi. Nee na looloo tax jaan ji matt Abubakar Sadiq. Abubakar teggi tànkam, jaan ji dugg, ñaq wi ak dangar ji yéeg. Abubakar ñaq wi dal ci lexu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sang bi jóg ni ko: "Abubakar, lu xew?" Mu ne ko: "Jaan ji moo ma matt." Sang bi ay jël loxoom teg ci bopp Abubakar Sadiq, ëf, dangar ji wàcc. Sang bi joxar bi jaan ni ko: "Da nga xamul ni man maay rasul rabbil alamin?" Mu ne ko: "Ah kañ." Nettali ko histoire bi ak jaayante ko mu nar a jaayante ak moom. Nee na moo tax mu def ko loolu. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne àdduna, 2 at après ci la Abubakar génn àdduna, ndax dangar ji da ko daan sonal. Wallahu taala alam wa shukran. Moom la sëriñ bi wax ni: ma haza gaaral muqtada, la mu làq ca xeer wa, moom ka ñu war a roy mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mook Abubakar Siddiq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom lañu war a roy, am na lu mu làq ca xeer wa de, mooy lii lay junj. Salla alayhi man hada, yal na Yàlla dolli xéewal ca moom ma nga xam ni bii zawi tafahumi jube na ca moom ñey borom dégg-dégg ya. Sëriñ bi bàyyi boobu wax, indi beneen wax. Waaw maam, lan moo xewoon ca xeer wa? Ndax événement yi rek moo ci xew? Mu ni déedéet. Bi an kabuutin nasajat, ca jargoñ ba nga xam ni nasajat ràbb na, maa xamaamin asbatat, ànd ak pitax ya, saxal nañu fa ak ngëlëmte gu tax xawman bihi qad satarat, am tàgg lañu suturaale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na zaatay hima ka zulami, seen ñaari jëmm yooyu muy pitax ma ak jargoñ ba lañu def ci nekkuk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abubakarin ca biir xeer wa, daanaka zulami ba mu mel ne lëndëm gu kukku, yéefar yi mënuñu koo gis. Moo tax sëriñ bi nee na: wal kaafiruuna qad ataw, yéefar yi dikk nañu taxaw di xool. Wa asarul maahi, te wa asarul maahi xafaw, jeexeletu aji far ja bàkkaar, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci jublu. Kay far bàkkaar mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku ko topp dootul am bàkkaar, ku jëfee la mu la sant di nga am tuyaaba, ku ko bàyyi nag yaa xam say mbir. Moo tax sëñ bi ne minhu shay'an lam yaraw, te minhu ca moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam giseesul dara ci moom. Te loolu la ko waral mooy pitax ma ak jargoñ ba. Maam nu ñu mujj? Mu ni war a jaxu, dellu nañu bil alami, dellu nañu ànd ak metit, rëbb bu sooy moo leen tane woon. Sëñ daa wax ni Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee ànd ak Abubakar dugg ca xeer wa, bàyyi Seydina Ali foofa, ñu fekk fa di ko géyti géyte: "Ana waa ji, ana waa ji?" Mun leen: "Gisuma ko." "Xam nga fu mu dem?" "Xamuma fu mu dem." Tëj nañ ko une heure de temps di sonal Seydina Ali. Waaye Seydina Ali delloo na ndénkaan yi ñu ko dénkoon. Moom kat, lu ñu ko bañ bañ ak lu ñu ko contre contre, ku amoon dërëm bëgg mu ñoŋ, moom nga koy jox. Ku amoon secret bañ mu siiwit, moom nga koy jox. Kon baatu laa ilaaha illallaah moo leen dérangé woon. Waaye njub gi mu leen wan ci laa ilaaha illallaah tax na ba muy dem yóbbaalewul dërëmu kenn. Lépp Ali la ko jox ni dara duma ci topp. Waaye ñoom bi ñu xamee ni moom génn na dëkk bi, dañoo wut ay comité d'action, na leen ko dabi, génnee 100 giléem ni ku ko indi ñu jox la giléem yi nga jël yépp. Kon 100 giléem yaa ngi dinu xaar. Am nañu ci génn sax doon ko dabi, waaye lu jiitu dabi gi ñoom ñépp àndoon nanu ñëw ba ci xeer wi. Mu ngoog, moom la sëñ di wax maa haasa xaar la mu làq ci xeer wa mooy xaaru Xiraa. Yàlla dimbali nu, man mii dem naa fa, maa ngi Mbàkke Sylla mii ànd nañ fa ak imaam Moustapha Ñang. Waaye ak a naqaree yéeg. Waaw waaw, neexul yéeg de, mag de mënu ko, ndax da ngay wiir ay moom daal kenn xamu ñaata ñaata kilomètre la. Loolu dogal na bi mu duggee pitax mi moo jëkk a tàgg, jargoñ bi ñëw def ay lënt yu yàgga yàgga yàgg. Tànk ya fa nekkoon mënatoo xam ndax lii tànk la, mënatoo xam ne nit a ngi fi. Bi ñu ñëwee ba tiim ko, am ku ni ñu ngi ci biir pax mi. Sang bi ni ko: "Wax nga dëgg de, ñoo ngi fi de." Abubakar daw taf gémmiñ gi ni ko: "Déet." Am ku ni: "Waaye nekkuñu fay." Sang bi ni ko: "Kazabt, kàcc ngeen, ñoo ngi ci biir, da ngeen ñoo mënta gis, ndax ku wànnent mënta gis jant bu leer nañ, waaye ñoo ngi fi." Abubakar di tiit, mu ni ko: "Iz taqul li saahibihi laa tahzan inna laaha maana." Waaw, ma ne fàttaliku ngeen ka ngeen xam ne mook moom ñoo nekkoon te xeer wa, kenn kiy tiit, keneen ki ni ko: "Bul tiit, inna laaha maana, Yàlla ngi ànd ak noonu." Moo tax loolu histoire bu gudd la. Ca keroog mu génn àddina, ñu naan ñuy xalaat kan moo war a toog xilaafa gi, coow la ne kur. Am ku ni: "Waaw, kan moon la, kan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax nii laa tahzan inna laaha maana, bul tiit, bul jàq, Yàllaa ngi ànd ak ñun, ñaar ñaar lanu, Yàllaa nu ñetteel"? Ñu ne Abubakar. Mu ni kon bu leen ñu fi yàggal, ñépp jóg jaayante Abubakar. Moo tax mu nekk premier xalifa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu la waa ji fàttali ne Abubakar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam raay kanamam, mu seen lu mel ni benn gaal goo xamante ni gaalu looco la, mi ngi taxaw ca baxaru Xalsuum, taxaw temm. Yonent bi ni ko: "Abubakar, gis nga ñii ngay wax naan ñu ngi feek nekkuñu fi, bu nu gisoon tey ba nar ñoo faagaagal, borom bato bële, borom gaal gële ñun lay jël, moo ñuy jàllale. Kon bul tiit, bul jàq, inna laaha maana, Yàlla nga na ñun." Kéemtaan yooyu wane na ko fa. Moo tax kenn du sang bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na suturaal na leen pitax ma, suturaal na leen jargoñ ba. Xaw ma jargoñ, waaye pitax moom kenn du ko rey Màkk, mbaa ba mosuma koo gis boog. Nii la ñuy taxawee ci sa koŋ, ci sa kaw. Am na ñoo sax dañuy toŋ ci sa mbagg, waaye kenn du dóor, kenn du dàq. Am na sax ay nit ñuy jóge fii yóbbaale dugub wala mboq wala bele wala lu ñuy soxla, boo demee nga leen koy jox ngir teraanga ju ñu teraloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngoog, am na ko wax Safwaan, ba ñu nee 100 giléem a ngi nii, koo xam ni mën nga ko indil boppam ba mook boppu Abubakar, soo ñëwee ñu jox la ko. Safwaan génn ndànk ne: "Bu kenn wax kenn dara, maa ngi ñëw léegi indi leen ñaari bopp yi." Rëppatal aw fasam, toroote ba àgg, seen leen ne: "Yee, yéen ñi lay wax, seen ñaari tànk yi bu ñu werante foofu ngeen nekk. Yéen ñi nga xam ne yéen a tax Quraysh kenn nelawul, dama bëgg nag tey ngeen xam ne tey bési góoru koy bay. Ñaari condition laa leen tegal, ngeen ne waññet jaar sama kanam, ma jiital leen, jébbal waa Quraysh ñu def ci yéen lu ñu bëgg. Mbaa manu leen ko, sama jaas ji laay doge seen bopp yéen ñëpp, ma def ko ci saaku, bàyyi fi seen jëmm yi, tan yi lekk leen, Ma yóbbu leen ci kanam waa Quraysh. Lu ci gën a gaaw. Jibril ni cëpp ni ko sa borom nee na jox na suuf ndigal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ni suuf wan na ko, suuf ni tàcc xar, muy bëtëx ci biir, musu koo gis, mu yuux nag saalit jooy ni dama bëgg nga xettali ma yow rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ah, mu ni ko su ma la xettalee di nga delloo ci sa tànk yi. Mu ni waaw waaw, dootuma la tudd, dootuma la taas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmande ga daal ni suuf gëq ko, suuf daal di koy gëq, mu taxaw xel mi dema ci 100 giléem yi. Mu ne déedéet, kii njibar rek la, lii damaa jibar rek. Daal di wiiri ca kanam nag, taxaw ci seen kanam nag, ni ko danga maa jibaroon rek, waaye li ma la wax nii maa ngi ci wàññet rek, ma wàññi leen mbaa ma dog seen ñaari bopp yi. Sang bi ne suuf wan na ko, suuf ne tàcc xar ba dugg ba tànki fas wi lépp jeex, moom ay tànkam commencé nooru, mu gis ci geenu fas wi muy saxaar, mu yuuxu nag ndax musul gis loolu, jooy daanaka waxuma sax di wàññiku waaye damay tuub. Sang bi ne ko bii mooy sa dernier chance. Mu ne ko bu soobee dinaa ko marqué. Mu ne suuf guq ko, suuf génnee ko, mu ne cëpp ci fas wi, wàccee tumbaar yi mu yoroon ak xeej yeeg xeexukaay yi, simmi dàll yi, yongol yongol yi ñëw ba ci kanam sang bi ni ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar wat ko nel bu weex tàll, ba muy ñibbi warul sax fas wi, dafa womat fas wi, def tànki neen dox si ñëm jëm si Quraysh. Bi ko waa Quraysh séenee muy ñëw, Abu Jahl moo jëkk ne kii daal boo kenn xoramal, ñàkk na fayda trop, boo demee dab na jibar bi ba mu jibar ko, waaye boo kenn déglu mu ngoog. Gis nga moom loolu mooy mbiram. Kooku noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ak moom. Moo tax Sëñ Tuubaa ni ci ñaar yooyu ak kéemtaan bii mu won ci Safwaan, loolu yëpp xew na ci yoon wi. Yéefar yi ñoom nañu mujj perte, te kenn mësul gis ci moom dara. Ñu mujj ñoom ñëpp daal di dellu ca fa nga xamante ne fa la seeni mbir tàmbalee woon. Sëñ bi nee na waxawa zawit tasatturi, te moom suturaal na ba kenn gisu ko, maanaam suturaal nañ ko ba kenn gisu ko. Zawit tasatturi ñooñaay ka ko suturaal, muy mooy picc ma ak jargoñ ba. Moom rek déedéet, mu ni maal atiqi lakbar yi, mook Abubakar al atiq mag ma, ñoom ñaar la jargoñ ba suturaal ba kenn jotu leen. Nee na fil xaari mar aaya nazar, te ña ca xeer wa nee na xool nañu, xulli nañu, waaye wama raaw min arimi, te gis ñu kenn. Waaw, xool nañu, xulli nañu, yurndu nañu, def nañu lu ne, waaye ku wànnent mënta gis ci jantub digg bëccëg bii mën cee xool, ku tëxit mënta dégg wax wala déey. Maam lu tax mu ni ximal xafiisi, mu ni ximal xafiisil maanii, kaaraangeel Yàlla mi aji wattu, almaani di aji fege, Yàlla mi aji wattu, almaani di aji fege, yughni anil madaafi'i, moo ëpp kaaraange ay kënu. Allahu akbar. Ndeke kon nag yiy dégg ni garde de corps ak mbooloo mu bari nga di ko mottali ko, walla ngay sukkandiku ci ñoom tax nga ñeme wax yenn njombe yi, wala nga ñeme wax yenn jëye yi ci pénc, am kaaraange ak Yàllaa ko gën. Mag ñi loolu lañ fi amoon. Ku mel ni sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, jubóog boroomam ak wéttali ko boroomam moo taxoon mu am li mu am, mel ni mu mel. Ku mel ni sëñ Fallu Mbàkke noonu la meloon. Mag ñeen fi dégg ñépp it seen kaaraange ak seen sécurité paasewul doo lekk lu xaraam, doo lekk riba, doo lekk àqi nit, doo tooñ sa moroom, doo sànkit waxtu borom bi subhaanahu wa taala, saxe ko, saxoo ko ba dëkkook sa borom, sa borom di sa kaaraange ba boo jàqee mbaa nga am loo bëgg ni allahuma yàlla ni maa ngi. Moom la sëñ wax ni ximal xafiisi, Almaanii, kaaraangeel Yàlla mi aji wattu, almaanii di aji fege. Moo tax ñépp ñu soññ nag wut kaaraange ak Yàlla, Yàlla mi aji fege. Yughni anil madaafi'i, moo ëpp kaaraange ay kënu. Ñiy dem wut ay kënu ñépp ak di wuti ay soldaar ak sécurité lépp, am na lu gën a gaaw. Moom am lu gën a gaaw, mu ni wéeru ci Yàlla. Wéeru ci Yàlla. Yàlla mi nga xamee ne li kulli abdin xaashiin, ñeel na bépp jaam bu ko ragal, mu ngi ci sa wet. Su foo ragale Yàlla, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yaxtasib. Waaw, nee na yatlubu xayrul xorom, bay wut gën ji kaaraange. Yàlla mi nga xamante ni moo fi nekkal bépp jaam bu ko ragal te bëgg ko, sàkku ak kaaraangeem moo gënal sunu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, li ko waa Quraysh gépp doon complot ak li ñu ko meree lépp lépp, teewul wutul ndimbal ci kenn, wéeruwul ci kenn, wowul kenn, sàkkuwul dara ci kenn, soxlawul lenn lu ko nit di jox lu may Borom subhaanahu wa taala. Moo tax kaaraangeeg Borom bi rek la doon wut. Ndax xam ngeen ni wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa, soldaar yi sunu Borom kenn xamu ko ku dul moom subhaanahu wa taala. Yàlla doo nga xami soldaaram. Xam gi mu xam ni moom doo nga moo xami soldaaram nag, moo tax mu wéetu ci moom. Ndax ba muy dugg ca xeer wa, pitax moomee liñ koy xeeb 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 am na lu mu jariñ. Niki noonu itam jargoñ boobee liñ koy xeeb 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 am na lu mu jariñ. Kon wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Am na buur bu ñu doon wax Namrud, nga xam ne moo doon modelu Firawna ci mbon ak ci caay-caay, li mu rey ci ay bakkan kenn xamu nu mu toll, ci fëgg dënam rek. Waaye xam nga loolu ñu tuddee aw yoo, aw yoo dong moo ko rey. Te ku ne xam na ne yoo moom deret ja bariwul, njëriñ la bariwul, woyof na xeetu woyof goo xam ne boo ko doon peese doo xam sax ban gramme nga ciy am. Buur bu toll noonu, sonal ñépp, di rey ay nit, rey ponkal, di taali dëkk, di far ay famille, aw yoo man ko fee jële. Kon kenn xamul soldaari sunu Borom ku dul sunu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax wéeru ci Yàlla ëpp doole. Ak lu la nit ñi mën a def, ak fu la nit ñi mën a teg, wéerul ci Yàlla, doylul sa Borom subhaanahu wa taala. Boo wéeroo ci sa Borom subhaanahu wa taala, bu ñépp àndoon di la complot, wan la ginnaaw, def la saay-saay, def la noon, jàppal ci Yàlla te sax ci dëgg rek. Lu mu yàgg yàgg yàgg, annal arda lillahi yarisuha man yashaa min ibaadihi wal aaqibatu lil muttaqina. Billaahi, loolu la Yàlla wax. Moo tax gis nga, wax naa la rek soldaar suñu Borom yi, boo xoolee bayit ba la ca ginnaaw, ci diggante Abrahata ay ñay la yoroon doon xeexi. Lan la ko sunu Borom baaree ba duma ko? Mooy ay picc. Menn picc rek bu kaw ñay jógee xanaa day pàcc. Waaye kon su am picc duma ñay, rey ñay, rey ka ca kaw ñay wa, kon war nañu xam ne am na beneen loxo bu ci nekk. Buur boobu nag la sëñ bi wax ni: ximal xafiisil maanii yuxni anil madaafici li kulli abdin xaashiin yatlubu xayral xorom kaana yuinuhu rimaax kama yuinuhu riyaax, kaana yuinuhu riyaax kama yuinuhu rimaax. Sëñ Tuubaa, man daal, moom daal mooy loolu rek. Ku yëba yéemu rek te gëm. Ndax waxuma la, waaye satar yi, Seydi Arabi yi Ñas ma nga fële ca Médine te lew na. Moom, macha Allah, sëñ Arabi ku bëgg mag ñi la, ku sopp mag ñi la. Bayitu mag moom ci jàpp rek nga gën a bëggaat kooko. Seydi Arabi, xoolal ma rek baat yi ni mu tegaloo: ximal xafiisil maanii yuxni anil madaafici li kulli abdin xaashiin yatlubu xayral xurumi kaana yuinuhu riyaaxu kama yuinuhu rimaaxu. Arab yi nag ma yónnee firi bi, ma mën koo wax. Macha Allah, Ñas. Kon li sëriñ bi wax ci mbooleem wéeru gi nga war a wéeru ci Yàlla, loolu rek mooy li am solo. Muusa, yonent Yàlla Muusa, ab liir la woon bu mënalul boppam dara. Ba Yàlla na mee ci boppam mu doon buur, nekkub yonent, Xool fa ko Yàlla jaarale, ci kër noonam la ko Yàlla jaarale, sàmm ko ba mu xëy màgg, folle nguur ga. Yonent Yàlla Yuusufa, ba ay doomi baayam taxawee nii, sunu baay bi dafa jéng ci sunu rakk ji, nan ko fi faagaagal, jële ko fa. Nu Yàlla mujjeek moom? Fexe ba mu génn loxo baay bi, ñu sànni ko ci teen. Yàlla indi yeneen jaambur ñu génne ko fi. Buur bi jënd ko, mu màgg ci kër buur bi, du sol yërey buur. Yàlla xam ni bu ñu ko su ko aarul, sàmm ko, mu génn fii, mën nañ koo fexeel, ndax ku ñu xam foo jëm doo àgg. Mu nattu ko ci jigéen, jabari buur ba di ko sàkku, ba buur bi fekk leen fa. Ñu tëj Yuusufa ay at, ba Yàlla na mi mu génn. Buur ba gént gént gu kenn mënta firi, Yàlla xam loo ko Yuusufa. Te la buur ba ne: yow sa place du kaso, génne ko fa, def ko ministre de l'économie. Kooku moo suqali Égypte. Waaw, kon nag ana nit fan la fi ñàkkee kaaraange ak borom bi ba tax muy kaaraange feneen? Wallaahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamun shay'an. Yàllaa leen génnee ci seen biir way jur yi jigéen, xamu leen dara. Ma fexe ba seen xel yi fett, ngeen di xalaat ba mën a defar kënu, mën a defar oto ak avion, defari boyin, defar ay gaal, mën a dem ci géej gi nappi, génnee wurus mbaa courant, nit ñi di ko jariñoo. Xel yooyu ku leen ko jox? Yow Yàlla mi la ko jox, te ba ngay te yaa ngi déparé neya, xamoo dara. Kooku jamono boo ko joxee la nga ko war a jox, mu féete la fam la war a féete. Kon garde corps yeeg yenn nervi yeeg yenn wut foo làqatu yeeg yenn sécurité yeeg yenn tabax yeeg yenn aaru yi, te nekk ci njub ak jubóog sa boroom a ko gën fuuf. Moom la sëriñ bi di jàngale fii. Ma ngoog, sëriñ bi nee na kaana yu'inuhu riyaahu, nee na daana dimbali yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu toll. Ngelaw li noonu, ngelaw daana ko dimbali. Xoolal keroog Badar, wa maa ramayta is ramayta walaakinna Allaaha rama. Loolu du xéewal? Neel aha kañ. Nee na kama yu'inuhu rimaahu, ni ko xeej yi daan dimbalee, ndax bu gisee ku féttéerlu dal ci kawam, mu jaamaarloo yow, duma la, yeew la, nga wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, mu libéré la, tofal la mbooloo, nga dem di woote, nekkal kaw. Soo dëgëre bopp mu rey la, samp fa keneen ba baatu laa ilaaha illallaah ne ca kaw. Nee na kon ngelaw li daan na ko dimbali, waaye itam xeej yi daawoon na ko dimbali. Mu ni wa huwa ganiyun an silaahin, te moom aji doy la la wolef ngànnaay ya. Moom ku doyloo Yàlla la. La nga doon jële ngànnaay taxaw ànd ak moom, wala nga yor ay kënu di fuglu fu ne nga taxaw fa de wiili wiili, bëgg a dal ci kaw ku bëgg dal sa kaw. Nee na wax wa moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganiyun an silaahin, moom aji doylu la wolif ngànnaay. Yàlla la gën a wóoru ngànnaay. Moo tax it bi rabbihil mukarrami, ca boromam al mukarrami kay aji terle, wéer ca boromam mi nga xam ne mooy aji terle, moom la gën a wóolu ay ngànnaay. Dégg nga, dégluwaatal fii. Yaa rabbi salli sarmadan, Yàlla, yàlla na nga dolli xéewal faw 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 ala nabiyin ahmada, te sunu yonent ba sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy ahmada, moom nga tudde Ahmad, wa alihi ak waa këram, zawil huda, ñay boroomuk njub, ñay boroomuk njub, wa sahbihi ak i saxaabaam, wa sallama, te mu musal leen. Wax bu mu wax moom Sëriñ Tuubaa, ma ngi koy coloré salaatu ala nabi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu jullee ci moom, day julli ci ay waa këram, julli ci ay saxaabaam. Te xeeti julli yëpp yi ci gën a matale mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Dama wax rek pour ni ñi yem ci allahumma salli ala muhammadin wa sahbihi wa sallim am nañu salaatu, waaye nag bu doon ci boole waa këram ak di ci boole ay ñoñam mooy gën a yaatu. Moo tax fi sëriñ bi yaa rabbi salli sarmadan ala nabii ahmadan wa alihi wal huda wa sahbihi wa sallim. Gisal, moo tax salaatul fatiha am doole. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatih lima ughliq wal xaatimi lima sabaqa naasir al haq bil haq. Yooyu yëpp ay darajaam la. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatixi moom la, lima sabaqa moom la, naasir al haq bil haq, wal xaatimi mooma, lima sabaqa mooma. Juróomi qualification yoo xam ne bokkoo kenn. Wal haadi mooma ila siratil mustaqim.
Lépp yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba pare nag xaqa qadrihi, ñun xamuñu sax kemam ak nu mu tolloog nu mu mel, Yàlla yaa ko xam. Xaqa qadrihi na darajaam tolloog na dayoom toll, yow yaa ko xam. Jullil ñu te noonu ci moom, wala alihi wa sahbihi wa sallim, wa ala alihi xaq qadri wa miqdaari azim, fa la yem. Waaye bu dee jawharul karaam, bu dee jawharul kamal, da ngay jàll ci ala alihi wa sahbihi door a indi wa sallim. Waaye salaatul fatiha amul sallim, moo tax mu ëpp doole ci salaatu yépp, ëpp ci doole, gën cee yaatu. Moo tax awliyaayu rahmaan yépp ñoo cautionné salaatul fatiha. Allahu akbar! Salaatul fatiha du morom benn salaatu. Waa bu woon waxi rajo ñu xuus ci bu baax, waaye ma ngoog kon jàpp leen ko rek te ngooy ko, man ñépp a ko cautionné. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu tekkoon suñu baaram fii, incha Allah ba àjjuma jële ñu jëm. Ñaanal leen jàmm, ñaan ko seen njaboot, yal yàlla doolu xéewal, doolu sutura ak wér, tal ak fekke zahiran wa baatinan. Oustaz Alioune Sall, ginnaaw ba ma la ndokkee lay jéggalu la, maa ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal sa njaboot, di la ndokkeel bu baax, di ndokkeel sëñ Mbàkke Sylla, ndokkeel alxaaji imam Mor Seck. Bu paree tafsir bi ñox sëñ Mbàkke Sylla mu ñëw ci xamtu guddi, dina ànd ak alxaaji imam Mor Seck ak oustaz Alioune Ndiaye, ñu ñëw ci waxtaan al minbar. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.